Ku toog ci suuf te amoo jëkkër, Yàlla na am jëkkër après manifestation. Ku toog ci suuf, Yàlla na la delloo sa pétrole.
Loolu tax bi ñu ko ma ne nañu arrière ba pare pour gars yi mën a jël
Ku toog ci suuf, Yàlla na la delloo sa pétrole. Kon man seen jëm nit
Gars yi woo gars yi ñu ñëw ci télé bi, nañ ñëwee nii waay.
Ay
Nañ ñëwee nii ndax caméra yi mën a taxaw fii.
Ndax nag 6 000 milliards bëri na. Tabax na ay l'école, tabax ay l'hôpital.
Macky Sall sàcc la. Franck Timis sàcc la. Aliou Sall sàcc la. Macky Sall sàcc la. Franck Timis sàcc la. Aliou Sall sàcc la. Macky Sall sàcc la. Franck Timis sàcc la. Aliou Sall sàcc la. Franck Timis sàcc la. Aliou Sall. Aliou Sall sàcc la. Sall sàcc la. Aliou Sall sàcc la. Aliou Sall, Macky Sall, Aliou Sall, Franck Timis, Aly Ngouille, Aliou Sall, Aliou Sall, Macky Sall, Abdoulaye Dicko.
Plateforme Aar Li Nu Bokk, Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ñu ngi nuyu mobilisation bi nga xam ne étudiants yi nekk Sénégal yëpp def nañ ko tey. Donc kontaan nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax. Li ñu indi tey, lii indi tey, lii tey nekkul mobilisation politique, tey mobilisation citoyenne moo ñu fi indi. Sénégalais yi fi jógee nii yëpp mën naa ne amuñu carte parti politique. Li ñu indi tey mooy pour Sénégal. Sénégal moo ñu tax a ñëw tey. Sénégal moo ñu ñor, du parti politique. Donc tey li ñu bëgg nga xam moom mooy étudiants yi taxaw nañ temb pour défendre ressources naturelles. Étudiants yi taxaw nañ temb, bu jaree ñu bàyyi seen bakkan, ñu bàyyi ko. Donc ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ngeen xam ne mobilisation bi day continuer. Voilà, merci. Je vais faire en français. Je vais faire en français.
Yes, on appelle. C'est pour des mesures d'organisation. Soit